Léegi nag li may misaal, xaw ma ba xam yéen a ngi koy dégg wala dégg leen ko.
Waaw.
Ku Yàlla yónni ku ne am na kiimaan bu mu la jox. Wax naa la Rasulullahi benn ci ay kiimaanam du loolu dong.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kii moom entreprise am, ndax oustaz li ngeen def ni ndax Youssou Ndour mën na ko?
Mënu ko de.
Pourtant moo leen fay.
Dëgg la de.
Dëgg la de. Waaraate de dara la ci mënu.
Bilaay mënu ko.
Mënu ko. Te moom entreprise am.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax am na yoo xam ni ndax baatub sayyaara su demee bañ mañ ko bañ mën koo luñ ko doon firee gëléem. Wa jaat sayyaaratun doon ay oto de.
Déedéet.
Fa arsalu waaridahum fa adlaa dalwahu.
Qaala yaa busra hada gulaam.
Doon ay oto de.
Déedéet, du ay oto de.
Yusuf.
Su ma la woon yaa oustaz ay na sayyaaratu ko loo may wax danaa mi ngi fii ci biti nga may wax.
Waaw.
Dëgg la de.
Lu tax nga mën a jël baatub sayaara bii firi ñeenti tànk ñu koy firee gileem, yow nga ñëw firee ko oto te mënoo jël lenn firee ko noonu, da nga tënk sam xel. Kon su may wax nag oustaz damay misaal ci yow, waaye waxuma yow, ndax yow xam naa sa diggante ak Sëñ Ibrahima, xam naa diggante oustaz Modou Fall mi oustaz bu too ko jëlale.
Ndeysaan.
Waaye nag ñi fi newul yaa leen fi teewal.
Waaw.
Moo tax su ma ne yow rek jàpp nañ fi newul laay wax. Waaye dafa am loo xam ne faw ñu
xam ko.
Ndax Cheikh Ibrahima lim sàlloo dafa metti.
Wallaahi.
Te dafa tànn, moo tax ñun ñu ko gëm topp ci ginnaawam war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax. Li ñu doon war nañ koo gëm bu baax a baax, ndax xeet wu ne am na Yàlla lu ñu joxoon muy kiimaan. Ñoom suñu kiimaan mooy li ñu ne tey jii yonent sallallahu alayhi wasallam bu nu woon cëpp fii oustaz ñu ñëppee wàcc. Bàyyi faa yooyu ñorul soppi toogin.
Moom dafa wóor moom. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ne woon tëll fii da nga wàcc mi sa mbaxana.
laa ilaaha
Waaw.
Mbaa nga tëdd xalam mu jaar sa kaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gaa yi moom nañ def mënuñ ko weesu moom.
Est-ce que
Loolu mooy Cheikh Ibra Fall. Melo wi boromam jaral ko lu ne. Damay gis fan yi bi ma tuddee léegi 494 nag yi ñu bari te weeru jeexagul kat, tey la 19, suba di 20, kon ñu ngi ci guddi 20 tey.
Est-ce que
Cheikh Ibra bi ceex gi amee doole dëgg ci mujj gi wala ci digg ceex gi, gelwaar yi ne woon biir këram ku ci ne day jël aw am xar jox la, ndax xëy na gan ñi lay dikkal ak mbokk yaak yooyu. Ñoom loolu nga daa reere, nga daa defar reer bisu set.
Est-ce que
Soxna Gañ Siré Fall, Kumba Cele Maan, soxna Selbe Diouf, soxna Saase Mbóoj, ku ci ne am xar la daa jox nga defal ko reer. Su guddi jotee mu topp kees yi di xool. Booba kat xalif général bii fi ne da Sëñ Amdi Xadi, maamam ji si ñuy wax bi ñuy wax soxna Asu Silla ma nga ca kër ga de, ba mu ngi ca kër ga. Soxna Asu Silla moo jur Sëriñ Asan ak sëñ Moussa Fall. Li may wax di soxna Asu Silla mën naa ko wax ci keneen, mën naa ko wax ci Fall Wàdd, mën naa ko wax ci keneen, ndax man Fall kër sëñ Ablaye Fall Ndar sama wajur wu jigéen kenn ko fa mag. Mu sëñ Modou Ablaye, maa ngi nuyu sëñ Taala ak sëñ Cheikh Bintu ñoom ñëpp. Newoon naa bu ma dikkee fii sax dinaa ko sànni ay xeer moom, waaye naa ko jéggal rek. Ni ma ko tuddee soxna Asu Sylla laa ne mën naa ko tudd ci keneen. Bu wëree kees yi di wër di wër di wër ba agsi keesu soxna Asu Sylla. Ah, ana Asu, xam nga nag doomi bàjjanam la. Ndax Xayta Faal ak Amadou Roqe Fall ñu bokk lépp, te Xayta Faal mu jur Asu Sylla. Bi mu waree denc sëñ bi da ko yebal foofu ne ko awaa fa nekk ak Asu, mu ñëw fekk kenn ka moom mel ni dafa am kenn, mu ne Asu fi des, daal koy doomi bàjjen ne ko ah bopp bi réy na de, ñuul na te ñaaw, waaye nag ndigal sëñ Bamba moom njariñ rek, daal koy jël. Bi ñëwee ba agsi bi ñëwee ba agsi njaareem noonu nag ci digg ceex gi, su guddi jotee ni ma la wax lay def ba agsi ci keesam. Asu loo togg reer? Mu ne ko xanaa cere ak lan? Mu ne ko ah Fall xanaa ak mbuum.
Te nga jàll si reer. Cheikh Ibra jàll xool gis muy cere ak mbuum, mu sëpp ci ñett. Ñoom nii lañ daa jëfandikoo, ndax ndab dawuñ ci yàgg. Bi mu defee nii ne ko asu naqari na tey waaye dina neex ëllëg. Ne ko yàpp wata boor wii sama kër danga koy bëcc sëdi ak sëtaat ya.
Allahu akbar.
Murid loolu dëgg, loolu dëgg.